Jàmmi boroom maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax yu ñaaw amba ba mu bari.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ne saa yu jàkkaarloo VIP People, mbégte rek ak kontaan moo la ñuy ànd chaque jour seen émission Face à Ria, comme ni ñu koy defee à chaque fois. Waaye nag tey dañoo dalal ndaanaan, dalal koo xam ne kenn dootu ko présenté Sénégal, vraiment ci lu muy yëngu, ah, mu ngi si bay waaram comme ni ñu koy waxee à chaque fois. Tey ku ñu dalal instant yi dafa xew, dafay def buzz. Donc tey foo tourné rek da nga koy gis si internet beeg si YouTube bi, foo tourné gis ko, xew na torop, dafa bëri bruit. Tey moom lañ dalal seen émission Face à Ria, ñuy waxtaan ak moom nag ci yu bëri, ci yu bëri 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 bëri. Xam ngeen ne nag instant yi bokk na ci actualité yi, donc loolu la ñuy waxtaan. Di ñaan Yàlla rek lépp lu ñu fi waxtaanee mu nekk lu am njëriñ, waaye nag mu nekk loo xam ne lu am solo. Tey ñu dalal benn jeune, ah, muy délégué Amar. Ah, tey moom lañ dalal, di la nuyu.
Maa ngi lay fay Ria, di nuyu sénégalais yëpp.
Donc tey ñu gis ni délégué Amar ngay def actualité, ñu gis ni nga am fi problème, dem tëdd kaso, jombul kenn.
Déedéet.
Natt du wees, c'est vrai, waaye nag dañoo bëggoon nga ñëwaat tuuti rek ci problème.
Waaw, ginnaaw ba ma sante Yàlla, santaat Serigne Touba bu baax a baax. Di jiital di wax maa ngi sant sama ñaari waajur. Di sant Serigne Saliou Mbacké bu baax a baax, sama wasila, sama yaakaar tey ak ëllëg. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Ba naal yi mu am ci yoonu liggéeyal Sëñ Touba mu matale ko te ñu ànd ko at moom.
Amiin.
Noonu lañ koy ñaanalee tamit xalifa Tiwaawan bi, di ko ñaanal tër kër xalifa tarixa diine yëpp. Waa di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, di nuyu sama xarit yi nga xam ne at sama rakk ji muy Petit Amar, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, at Kara at Baye Dame, di nuyu ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Waaw, problème bi Yàlla def na ne nattu la woon rek. Yaakaar naa ne leeral naa ci lu bari ci ni mu demee. Buñ fi doo toog di wax problème bi yëpp nu mu demee, duñ fi jógee. Waaye nattu la boo xam ne sunu borom moo ne woon day tegu sama kaw, jaarale ko ci ku naan Xabbaan Gueye pour ma mën a dem ci nattu boobu. Ndax man sama bopp xam naa ne nattu la. Ndax buñ la tegee tuuma te defoo ci dara, ñu teg la ci ay nattu.
Ay daan.
Ay daan, kon loolu nattu mënu ko weesu.
Dëgg la.
Ba pare nga nekk ci biir, sa papa wàcc liggéey, nga nekk ci biir, loolu nattu gënu ko paase. Donc loolu laa jàpp ne nattu la rek, waaye leeral naa ci lu bari ni mu demee. Su ma jumul ci xelu sénégalais yëpp leer na seeni nopp, ndax bi ma nekkee ñu jàpp ma, wax ji day xaw a bëri, ku nekk at li ngay wax.
Waaw, version yi dañoo bëri, ah.
Voilà, te ku kenn du ci xam dara, yow mi ndeyu mi liggéey rek yaa ci mën a xam dara.
Dëgg la.
Donc moo tax ma génnoon leeral lépp ba mu leer. Maa ngi ciy sant Yàlla nag bu baax a baax, ndax jàpp naa ne ni ma seetaanee commentaire ak ni ma dégloo nit ñi may woo, nee nañ ñu bari, nee nañ ma xamee wuñu woon ne nii sax la demee, te am na ci ñoo xam ne sax dañ ma cee baalu àq di Ci problème bi.
Muy lan? Parce que dégg nañ affaire oto, dégg nañ affaire xaalis, donc.
Affaire bi du problème oto. Wax naa, leeral naa ko ba tàyyi. Affaire problème mu ceeb la.
Ok, ceeb la.
Ceeb la, problème bi ceeb la. Ceeb bu ñu jaayoon benn copain bu tudd Aliou Penda. Donc moo waraloon problème bi yëpp. Ma seqoon ko benn copain bu naan Serigne Xaban Gueye. Donc moom moo nekk États-Unis, ñu amoon link di liggéey man at moom at indien yi nga xam ne ñoom ñoo doon importer ceeb bi di ko indi. Problème bi yëpp loolu la woon quoi, mais du affaire du oto.
Parce que ci problème bi ba mu amee, dégg nañ ci ay retours yu bëri. Dégg nañ fa tur Wally, dégg nañ fa sa tur, dégg nañ fa ay wax yu bëri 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 boo xam ne tey leerul ci ñu bëri quoi.
Xam nga boo tuddee Wally sama xol bi day sedd ba.
Sa xarit la.
Waaw, su ma ko tuddee rek sama xol bi day sedd, ma benn émission bi teel a yàqu.
Non, du yàqu.
Waaw.
Du yàqu.
Tudd nañ ko ci, d'accord, lu bëri. Tudd bi li ko waral mooy damaa nekkoon ci biir rek.
Da nga Wax, dëgg la.
Te mënuma woon wax.
Waaye bu ma nekkoon ci biti, kenn du ko wax, kenn du ko ci tudd. Ndax bokk ci, wax naa ko ay yoon, nee naa leen Wally bokk ci. Wally xamul woon ne man damay jaay ceeb. Xamu ko woon.
Mais kon turam bi lan la fa doon ut quoi?
Parce que waa ji moo bëggoon dossier bi am doole. Gonfler affaire yi, moo tax mu tudd ko fa. Tudd ci ay oto yoo xam ne dañ ko seexoon jaay ko Wally, te man la maa jaay oto yi Wally. Wally fay ma xaalis bu leer nañ bu ma sëkk te amul benn dërëm bu ci manqué. Léegi ci kaw loolu nag mu ni mu jël loolu ay oto dugal ko ci ne xaalis bi Wally laa ko jox nangam ak nangam te amul.
Mais tey ana ki nga bokkaloon problème bi, moom mu ngi jeel ba léegi wala génn na?
Non, problème bi kooku jàppuñu ko, ki nga xam ne moom moo ñu yoreel xaalis bi.
Waaw.
Non, jàppuñu ko de, man moo tax affaire yi jaaxal ma.
Ah, xanaa yoon deful liggéeyam?
Yoon kay deful liggéeyam la ma yaakaar, parce que man waa ji bi mu nekkee États-Unis, man maa ko wax mu def plainte. Bu defee plainte, ñun ñaar ñu ànd def plainte ki ñu yoreel xaalis bi. Man loolu laa ko waxoon. Ndeke moom am na, xam nga rek, ay dégg naa ci am na ñu ko jot a wax ne ay jigéen jaar nañ fa waxan moom, xam naa ay mbokkam quoi. Pour man mu gasal ma kàmb ba pare, moom dafa soxla woon xaalis, bëgg ne moom bu ma jàppee ba ñu tëj ma wala bu ma defee garde à vue damay ragal génne benn xaalis bi, parce que proposé nañ ma 30 millions ci brigade bi. Pour ma jox ko avance. Ma ne ko gis nga, un franc doo ko laal. Comprendre nga? Dégg naa tamit wax na nit ne ko booy bi lu tax ma bëgg ñu téye ko garde à vue, dama bëgg ñu téye ko, mais dama bëgg waa moom mu génne li muy at Wally at Cheikh Amar pour ñu mën a fay. Léegi nag moom ñemewul kañu amel.
Moom ñemewul ku leen amel.
Déedéet.
Yow la ñeme yow.
Man la ñeme, waaw.
Parce que est-ce que tamit du li nga bëri mbooloo wala tey am nga Cheikh Amar?
Non, xam naa, non, xam naa daa defee woon ragal laa rek.
Mais tamit nag.
Parce que xam nga lu tax affaire yi lënt sama côté xaw a jaxasoo. Keroog bi ma nekkee, bi ñu ma arrêté premier jour bi, ne ma dañ la fiy téye garde à vue bi, Wally ñëwee foofu ci guddi bi di ma seet, di ma indaale sax ndogu. Li ma jaaxal, dañoo toog comme diñ toogee nii ci salle bi, enquêteurs yi toog ne Wally dafa dugg si rek, man ñu wàcce ma. Te ma Wally maa ko tax a jóg. Man la seet si non. May waxuma sax at Wally, ñu wàcce ma, dugal ma ci suuf, yéegal dama dugal ma ci seen giri bi. Léegi Wally nekk ci kaw, xaw ma nag lañ ko fa wax. Moo tax affaire yi xawoon na jaxasoo.
Est-ce que tamit du luñ la téye moo tax mënoo woon wax ak Wally?
Non, mais nit ku déplacé.
Xam nga tey bu dee sa avocat mun na ñëw, am na assez boobu pour ñëw wax ak yow.
Même loolu bu amee, ñu jàpp nit ne dañ koy arrêté te kooku tudd nañ ko ci dossier bi. Moom bu ma ko woowee téléphone ba mu ñëw déplacé wu, war nañ maa mën a may ma toog waxat moom, leeralal ko mbir mi.
Mais est-ce que tamit nekkuñu woon ci enquête bi moo tax mayuñu la nga toog ak Wally wala di wax ak Wally leneen ak leneen?
Kon kay jër woon ñuy tudd Wally ci dossier bi. Enquête lan luñ ko ciy tuddee kon?
Mais yéen a ko fi tudd ah.
Non, man kay tudd ma ko man.
Non, yéen ñoom ñoo ko tudd ci enquête bi.
Waaw.
Parce que gis nañ fi ay affaire oto, leneen ak leneen quoi.
Oto du affaire bi, du oto sax. Gars yi baax rek, mais affaire bi du oto. Affaire bi ceeb la lépp.
Délégué Amar, ñu bëri nee nañ yow yaa tëddal Wally, c'est-à-dire problème bi Wally la.
Maa tëddal lan?
Yow yaa ko tëddal, yow yaa tëdd ci place am.
Gis nga, ñaanuma ko Yàlla ci àdduna. Wally bu amoon jafe-jafe, war a tëdd kaso, man maay dem tëdd place am. Waxuma la ci affaire boole mu bokk ci, mu amoon jafe-jafe rek daa la wax, te ñaanuma ko Yàlla te du ko mos a am.
Du ko, Yàlla na ko Yàlla musal.
Voilà, kon jeex na.
Donc
Wally yoonam nekku ci, xamul ne damay jaay ceeb. Wally xam naa bi problème bi amee la doog a xam ne man dama du damay jaay ceeb.
Mbaadu.
Waaw. Mais xamu ko woon.
Da ngay business quoi.
Ah, man moom damay business rek.
Délégué Amar, 100 mètres mètres ku nekk rek mu ngi ñaan Yàlla mu doon kumpa ci moom. Tey nga dugg fa, nan nga gisee 100 mètres?
Waaw, man moom Yàlla dama daana daa dogal ne que man jaaruma sax 100 mètres. Si bi xotaan laa jaar at Cap Manuel. Parce que biñ ma defeeree le 7, biñ ma defeeree jour vendredi. Après Cap Manuel lañ ma defeeree. Lañ ma yóbbu woon quoi. Après xam nga affaire feebar bi amoon, kuñ jàpp Dakar, Cap Manuel lañ lay yóbbu quoi. Waaye léegi yaakaar naa sax kuñ jàpp léegi 100 mètres lañ lay yóbbu. Ma def Cap Manuel, ma waroon a taxaw mardi, ñu renvoyé nañ sama dossier bi quatre fois. Ba mat un mois ñu atte ma. Biñ ma attee nag ci laay doog a dem Sébi Xotaan.
Ok, si nga tëdd.
Ci laa tëdd peine bi, Sébi Xotaan laa ko tëddee ba mu jeex.
Premier jour, parce que loo xam ne miinoo ko, xamoo ko, Premier jour nga wax war a nga xam ni carrément que da ngay tëdd. Da ngay tëdd, am nga yaay, am nga papa, am nga ay doom, am nga ay sœur, day metti, day difficile, am nga ay noon. Donc ku nekk doo ko bëggal sa bopp, mais premier jour bi nga xam ne carrément que fii da nga ñëw pour tëdd 6 mois.
Waaw, garde kii bi rek, déferrement bi rek, sa mandat dépôt rek, mooy le 7 bi nga xam ne ci la am mandat dépôt. Premier jour boobu rek moom wax naa ko, nee naa leen ku dul xalaat guddi gi njëkk ci kaso, war nga def loola neex, mën nga ko def.
Dëgg la.
Ku ko dul xalaat rek.
Dëgg la.
Li ma koy waxee moo guddi gi njëkk ci bàmmeel sorewuñu. Ndaxte Wala benn bi mooy que da ngay gis bopp yoo xam ne mosoo leen a gis ci àdduna.
Parce que da ngay wéet.
Gis kanam yoo xam ne mosoo leen a gis. Di gis nit ñu baax, gis nit ñu bon.
Dëgg la.
Waaye premier jour bi nga fiy njëkk a dem, lu tax muy metti ci yow mooy da nga nekk foo xam ne xamoo fa kenn.
Miinoo fa.
Reer bi ñu lay jox mosoo koo gis sa àdduna. Donc ba pare amul tëdd, da ngay gis salle bu toll nii, comme ni ma ko waxee woon, plus de 150 personnes nekk fa. Te xam nga ne loolu amul tëdd.
C'est triste waay.
Voilà, nga nekk foofu muy Chambre une bu Cap Manuel boobu moom, gars yi war nañ ko xoolaat bu baax, ñu defar ko, parce que foofu doy na waar, Cap Manuel. Waaw, doy na waar moom, foofu war nañ ko saytuwaat, defar ko bu baax. Déjà day Chambre une, chambre deux ak chambre trois.
Chambre un. Moo gën a métti.
Moo gën a metti ci kaso boobu, parce que dañuy chargé rek.
Parce que tamit 6 mois nga tëdd ko, nga xëy ñu bàyyi la. Ñu ne gisuñu ci yow dara.
Waaw.
Loolu tamit.
Dañ ma ko dañ waaw dañ ma àtte, tëj ma 6 mois. Affaire xaalis moom 6 mois maximum, bu fekkee nag yaa def moom carrément, day ëpp sax 6 mois, mën nga dégg 2 ans.
Ok, kon yow Dañ la bàyyi parce que defoo dara.
leeree. Waaw, la defuma dara moo tax ñu tëj ma 6 mois. Man loolu leer na ma. Mais bu ma defoon dëgg dëgg dëgg, du ma dégg 6 mois. Parce que xaalis bi bëri na. Soixante même soixante et quelques millions dafa bëri.
Ah, dégg naa 100 la.
Du 100 de.
Du 100?
Non, dañuy wax rek. Bor bi 100 la woon, mais dafa fay ba mu des loolu.
Waa ji moo fay?
Waaw.
Yow fayoo?
Non, waa ji laa wax. Dafa fay ba mu des soixante et quelques millions, fayagul loolu, loolu tax waa ji ñu pelente.
Ok, léegi kon loolu nul na.
Non, waa dina topp waa ji, xam naa mu fay ko.
Léegi yow nag?
Man moom. Su Man lay xaar kon du fay.
Yow fay nga sa bor. Yow fay nga sa bor parce que ku def.
Tëdd naa ko de, waaw.
Tëdd nga ko.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara. Lépp lu yëngu yow la ñoo koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax yu ñaaw.